الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Cheikhul Xadim ci xéewal yëpp, di ziar waa soppay daari Saxum Touba yëpp, ñi nga xam ni itam ñooy topp site bii di Saxum Touba l'officiel te di faral di topp jàngat yi ñuy def. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di leen nuyu te di leen ñaanal tawféex. Di ziar kilifa ak bërëb bi, Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal bu baax a baax tawféexu Sëriñ Touba ba ni nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu am ci lu koy njortam, barke Cheikhul Xadim. Tey xam naa dañoo bëggoon a ñëw ci jàngat bu gàtt rek ci mbir yoo xam ne jaaroon na fi te xawoon na jur coow, te muy mbir boo xam ni lu mat a bàyyi xel la nag, ndax ay tuuma la yoo xam ne dafa jëm ci yoonu murit, jëm ci Touba. Muy te benn journal bu nekk France, Canard enchaîné, bindoon ko. Ay nit ñu mel ni ñam Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck reprendre ko ci ay plateau télévision, kenn ki reprendre ko ci ay bindam, ne maanaam dafa am xaalis boo xam ne ay milliards yu bari yoo xam ne Qatar yi dañ ko xëpp Touba ngir corrompre leen ngir ñu jàppale Ousmane Sonko, te muy lu doy doy waar. Waaw, maanaam ñaari mbir def ci am, ay ree da lay jàpp, waaye ay jooy itam da lay jàpp. Waaw, ndax ko xam yoonu murit ku ne di wax yoonu murit di tudd mbirum corrompre, ay ree la lay def. Waaye accusation yu mel noonu ni mu grave ak fi àdduna toll léegi, boo ko déggee ay jooy da lay jàpp. Waaw, ñaar yooyu nag dañ cee daje, waaye lu ci mënti am rek, ñaar ñooñu moom jot nañu teg leen seen place, ndax yàgg nañoo tuumaal yoonu murit, surtout Madiambal Diagne moom ci ay actam, ay feem depuis ci Serigne Saliou Mbacké. Boo xoolee ay mbiram mënoo ko jàpp lu dul noonu yoonu murit. Waaw, te kuy dëkk yoonu murit ku ne yaa ngi dëkk Serigne Touba, te loolu moom yaakaar naa ni xajul ci kenn. Kon moom la ñuy wax interpeller ko directement mu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Dañoo bëggoon indi tuuti rek ci yoonu murit ak doctrine am, maanaam ni muy doxee, nga xam ni Serigne Touba mi nga xam ni moo ko sos jàngal ñu liggéey bu baax ak jaamu Yàlla. Waaw, na ngeen jaamu Yàlla te liggéey bu baax. Daat nañu bu ngeen gisee ma wax leen ngeen liggéey bu baax, mooy dama bañ ku leen mënal, ndax ku leen mënal sañal leen. Waaw, ndax ñaar yooyu bu ko nit boolee rek mooy nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey bu baax, soxla soo am mën koo faj. Kon yaakaar naa ne du ñu dem ba tey ay milliards yu jóge feneen di dugg Touba, waxuma la du caageenu may wala coopération wala dara, waaye dañ ngir corrompre leen ngir corrompre leen ngir ñu jàppale Ousmane Sonko. Waaw, xam nga loolu da nga ciy jàngate nëxal xelu nit ñi, maanaam jaxase xelu nit ñi. Moo xam lim ci jublu, ndax nit kat dañuy wax ni ku la abali gët fu ko neex la lay xolloo, te ay borom xel yuy xalaat dinañ xam ni wax ji lu ko wund ak lu ko waral. Waaye nit dafay nangu dogalu Yàlla. Yaakaar naa ne Serigne Touba loolu muy jàngal daf koo jëfee ak mag ñi mu àndaloon, nga xam ni ku nekk dalaa sol ba nga fees dell ci wàllu Yàlla, ba noppi dal la fi barab nga toj àll bi defar ko di fa bay, di jaamu Yàlla di fa bay, muy lu lew. Waaw, mbay ma nga ciy dund, di ci joxe addiya, di ci jaamu Yàlla. Kon foofu rek buñ fa njëkkee da ngay xam ni yoonu murit moom ci loolu la sosoo. Bi ci des mooy Serigne Touba ñaari mbir yi daje ci moom mooy mat sëkk ci wàllu Yàlla, maqaamu moo xam ni kenn xamut nu mu toll, ba noppi àdduna ji itam Maanaam foo ko takk weesu na ko. Maanaam sëriñ bi mës a jéggaane dara, lu mu soxla da ko daan fekk njaareem ci 15 at yi ñu def njaareem noonu. Te koo xam ni xaalis daawoo ko laal, waaw, xaalis daawoo ko laal. Dafa am mag moo xam ni dafa toog ak sëriñ bi, maanaam mel ni lu mel ni ngelaw dafa am. Waaw, sëriñ bi di ko fàttaloo, maanaam buñ ko mënee wax noonu, ay trou yu nekk foofu ci xaalis bi, mu ko ciy fatt. Mag mi jékki-jékki ne ko: "Ah Mbàkke, yaa wuteeg ñun gis-gis ci lii." Mu ne ko: "Lu muy jariñ?" Mu ne ko: "Ah, fatt buntu rek lay jariñ de." Mu ne ko: "Waaw, fatt buntu rek lay jariñ." Waaw, ndax li sëriñ bi moom maanaam jëlul xaalis yenn ko ba nga xam ne ëllëg li muy bëgg ci ay taalibeem du ko mën a sotti ci ñoom, ba nga xam ni maanaam ku la joxe milliard ak ku la jox dërëm nga yamale. Waaw, bi ci des tam mooy Sëriñ Tuubaa, da ngay dem nga gëstu ko ma jàmbal yaa ak Cheikh Yérim. Màkka bi ñu nekkee ci ay jafe-jafe boobu, sëñ baa ngi ñaareem, am délégation yuy ñëw di ko ñaan, di ko sàkku ndimbal. Nga xam ne sëriñ bi am na ay at yoo xam ni mooy jël alal di ko yónnee Màkka ngir jàppale leen, ba noppi di leen ñaanal seen njàqare wuññi ko, suñ borom fekk ko ci loolu. France bi mu amee jafe-jafe ci seen monnaie wala dévaluation jamono yooyu, da ngay dem nga xool Serigne Touba par rapport ak gouverneur yeeg ñëpp ñaata la joxoon France. Da ngay dem nga gëstu loolu, nga xam ne tey normalement buñ ko doon topp patrimoine française ci wàllu xaalis ak yooyu, mouridisme war na ci am loo lu takku. Waaye sëriñ bi booba ni mu bañee médaille yi ñu ko doon jox, noonu la bañee lu taq ci ñoom. Kon yoonu murid dafa mës a demal boppam. Boo jógee ci Sëriñ Touba ñëw ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy taawam wuutu ko. Sëñ Modou Moustapha, ku ne xam ne ni ku mel ni Serigne Touba jóge fi nga war koo wuutu, boobu tubaab bi mi ngi fi. Sëriñ bi joxe ndigal ci jumaay Touba, sëñ Modou Moustapha war koo tàmbali ci diggante yu jafe-jafe jafe. Tubaab yi mu waxaloon ñoom jàpp nañ ni kii moom day lépp. Waaw, ndax benn raay bi nga xam ne woo war a jógee Njaareem dem Touba, li koy defar moom yaakaar nañ capital boobu amu ko. Ba noppi li koy maanaam li koy fay ak yooyu yëpp tegal ko ci ay conditions ne ko ñi koy liggéey da nga leen di fay, du doon bénévolat. Ba noppi itam dañoo war di dundee maanaam lu am doole, maanaam yàpp ak ceeb. Waaw, sëñ Modou Moustapha nangu loolu, nekk ak taalibe yi ci loolu, nekk ak ñoom taalibe ci tubaab yi, lu ne ñu koy jéem ngir gàllankoor ko. Sëñ ci histoire raayo bi jóge Njaareem jëm Touba, ci ngay mën a wax ni raay boobu moom lañ defar ngir tabax juma, du wàllu économie du dara, mais ngir rek yóbbu bagage yoo xam ne dafay mën a dem ci jumaa ji foofu. Waaw, loolu tam ngeen xamaale ko ci histoire. Bu ko defee loolu yëpp sëñ Modou Moustapha réussir ko ci yoonu murit, te booba tubaab yaa ngi fi, amuñu alal jooju, ñu ngi ko doon gàllankoor. Yooyu yëpp mu dajale ko war a yor yoon wi. Kon yaakaar naa ni modèle boobu ci jamono yooyu foofu rek nga koy, Touba rek nga koy mën a gisee. Sëñ Modou Moustapha tàmbali jumaa ji, ku ne xam ne ni guerre yi fi jaar 39 45 ñëw ci condition yu metti, 39 45 ñëw, murid yi dugg àll bi, toj àll bi di bay. Waaw, di dindi condition yu méttee métti, waaw, di bay, suñ borom di leen suturaal, ñuy joxe addiya ci jumaa ji di avancé. Sëñ Modou Moustapha bi mu fi jógee, sëñ Fallou wuutu ko, suñ borom dogal sëñ Fallou wuutu ko, defar jumaa ji ba eggale ko, ubbi ko, jiite ko, ubbi ko. Diggante boobu ku ne xam na ni murid yi niñ duggee àll bi ci wàllu ndox, ci wàllu bay, ci wàllu ut xeer yeeg yooyu yëpp, nga xam ne du mënoo ne ndimbalu kenn moo leen fekk si, ndax jàpp nañ ni ñoom murid yi li ñu song moom duñ ko daan. Waaw, waaye foofu li ñu sëriñ bi jàngal la ñuy doxe, nangoo jaamu Yàlla te nangoo liggéey bu baax a baax. Te loolu jamono yooyu buñ lay wax li ñu xayma ci li dem ci jumaay Tuuba, c'est des milliards. Fan la jóge? Ci ñaqu murid rek Ñaar dërëm, 10 dërëm, 20 ci bay di dunde, ci bay di joxe addiya. Loolu yëpp murid yi dajal ko def ko. Waxuma la nag sëñ Fallou lim daan dimbale ci ay nit. Benn anecdote bu gàtt rek. Kilifa yi Touba yi, njabootuk Sëriñ Touba yi ñoo dimbale politiciens yi sax, waaye wëlif politiciens di leen dimbale. Mamadou Dia ak Senghor bi ñuy xëccoo ba ñu ñëw fa seet si sëñ Fallou, sëñ Fallou ku ci nekk dafa yëkkati 10,000 jox la ko di la ko jàppale sa campagne. Senghor moom Yàlla defal ko ndimbal, daf ko delloo ne ko ngeen def ko seen jumaa ji. Mamadou Dia moom jël. Nga xam ni kon ñoom dañoo yàgg a xam, dañoo yàgg a miin maanaam dimbale te di bañ a xaar ci kenn ndimbal. Moo tax fu ñu leen ko yaakaaree du ñu tas mukk yaakaar. Waaw, du ñu tas mukk yaakaar. Sëñ Fallou moom dafa am ku mës a ñëw ne ko Mbàkke dafa am lu may def de, lu ma war a def te 50,000 moo koy def, te Mbàkke yow rek laa ci yaakaar te xam naa ne boo ko yoree jox ma ko. Sëñ Fallou ne ko toogal noonu. Mu toog noonu ba ngoon li fi ñëw lépp sëñ Fallou wàññi loo ko mag ñi, maanaam ëpp na lool sax booy xool, mun a jël leen ko jox mag ñi. Loolu ñi maanaam ñi waroon sëñ Fallou lool jaaxal leen lool. Bi mu demee ñu ne ko ah Mbàkke li nga def de xanaa li nga ko jox moom da nga ko seetlu. Mu leen damaa foog ni déggoo leen li mu wax, soxla sim am man rek la ci yaakaar, romb ñëpp ñëw ba ci man, du ma tas yaakaar te du ma ëpp fit. Waaw, maanaam ñu mel noonu noblesse bi ñu am ak fi ñu teg xaalis, yaakaar naa di leen taqale ak ay corruption ci wàllu xaalis bu jógee Qatar yi. Loolu yaakaar naa ni gëlëm weesu ko, réer weesu ko. Boo jógee ci sëñ Fallou nga ñëw ci Cheikh Abdoul Ahad, xoolal ni mu liggéeyee Touba, yokk jumaa ji, def assainissement, def daaray kaamil, dagg yoon yi, ni ma ay nekkoon foofu wër jumaa yëpp mu dagg leen, def fa ay tàndarma. Waaw, maanaam lu baree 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 bare mu liggéey ko, indi ay forage yooyu yëpp mu def ko. Ku ne dégg na sëñ Abdou Lahad ba muy laaj addiya ji, yaakaar naa di laaj milliard bu ma juumut. Sëñ Abdou Lahad ci boppam moo jëlaat rajo bi ne liñ fi doon laaj mat na, te boobu am na ñu joxeegul di xënte woo joxe. Kon koo xam ne loo soxla mu fekk la fa nga nekk, yaakaar naa ne doo yittewoo alalu keneen, ndax yoonu murit lu lew rek la xam. Kon sëñ Abdou Lahad def noonu. Li ma lay indil nii sax mooy ñi nga xam ne ñoo toogee woon, Yàlla dogal na ñoo toogee woon jataayu Sëriñ Tuubaa, waaye ñeneen ñi nga xam ne lu mel ni sëñ Basiiru, Cheikh Mamadou Amine, ñooñu ñëpp nga xam ne ñu ngi woon fi, sëñ Abdou Borom dër bi, ñooñu ñëpp nga xam ne ñu ngi fi woon, sëñ Abdou Khadre, maanaam di liggéey di bay, mag ñi àndaloon ñëpp seeni taalibe yëpp ñu nampatal leen ci sëriñ li Sëriñ Tuubaa nampataloon. Looloo def dooley murit tey. Tey du hasard ñi ñuy wax bool bool te nekk ay murit, nekk ay milliardaire te jànguñu ni ñuy wax français wala dara. Ndax boobu jamono jooju li ñu xam mooy liggéey. Ndakaaru booba dañ daan fori biteel di ko jaay, di for pot yi di ko jaay. Waaw, tey ba Sandaga ñu am fa ay place yu mag a mag, kon xaaruñu kenn ci dara. Boo jógee ci sëñ Abdou Lahad moomu nga xam ni ñëw ci Cheikh Salih, Serigne Saliou, gis nga ni mu tojee Xelkom. Waaye balaa Xelkom sax, maanaam yeneen daara yi nga xam ne sëñ Saliou yoroon na ko, nga xam ne Serigne Saliou buñ lay nettali bi mu daata nekk xalifa Serigne Touba, nga xam ne ñu bari xamuñu ko, ni mu daan duggee ci àll bi di ko toj, di liggéey, di bay. Ku fi toogal Serigne Touba addiye saa yu la indilee addiye daf lay yem, te addiye jooju jógul lenn lu dul mbay mi. Waaw, ba niñ ko joxee Xelkom mu toj ko, ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi, donte yow ma ko ma barkeelu ci. Maanaam li ñu lay wax nii du doon loo xam ne dañ la koy wax da, maanaam lu palpable la, loo xam ne da nga koy làmb daj, c'est des faits yoo xam ne tey daf fee nekk. Waaw, da ngay dem ñu nettali ko, nga visiter ko, yooyu yëpp nekk fi tege. Sëñ Saliou ku ne xam na ni milliards yi mu def ci yoonu tëli yi mu doon def ci Touba, milliards yi mu def ci jumaa ji, am na milliards yoo xam ne joxalante na ko Abdoulaye Wade.
Ci nekkam itam gis nga diggante bi nga xam ne mi ngi diggante ci tool yi, saa yu ñu ko wootee gis nga murid yi ni ñuy def, maanaam du caageenu dañ lay neexal wala dañ lay corrompre wala da déedéet, maanaam ñun ci ñun suñ bopp ñoo bëgg ñun Serigne Touba moom ñu ñoo bëgg ñun suñ bopp Serigne Touba di ñu liggéeyloo. Maanaam du sëriñ si ñoo ñuy exploité wala dara, déedéet, ay intellectuel lañ, jàng nañ, xam nañ li ngeen bëgg dugal ci bopp nit ñi moo mënta nekk. Ñun la neex, waaw, ñun la neex loolu. Ku toog Serigne Touba liggéeyuloo sax da ngay sëgg di jooy ndax xam ngeen amoon ndimbal. Kon ku mel noonu du ay caaxaan moo lay génn ci li nga nekk. Kon bay boo ngeen noppalu ji talem seeni xalima, ndax yàqute rek moo leen dugg. Ndax dafay am loo xam ne toroxtaange la, lu bon rek yow sa maanaam patrimoine yoonu murit, lu baax lii ma lim yépp ci yoonu murit mënoo cee jël nga bind jumaay Tuubaa niñ ko tabaxee, jumaay Njaareem niñ ko tabaxee, li ci Serigne Touba def ci xaalis kenn mës koo gis ci histoire. Yooyu yëpp yu baax yëpp bindoo ko, réalisation yi yoonu murit lim def ne fi gàññ. Waaw, secteur boo jël mën cee bind lu dul jeex. Bu fekkee journaliste nga nekk bindkat, def ko modèle génn ko ci àdduna bi. Boo jógee ci sëñ Saliou nga ñëw ci Cheikh Mamadou Lamine Bara mu sëñ Fallou, nga xam ni moom ku fi toog daf laa muriti wàcc. Bi mu ñëwee yokkaat jumaa ji moom it nekk ci liggéey boo xam ne c'est extraordinaire, nga xam ne buñ ko doon lim duñ fi jóg. Boo jógee ci moom ñëw ci sëñ Cheikh Mati Lay, moom it gis nga ñëw yokk jumaa ji def ko juróom-ñaari soroor. Sëñ Alaaji Baara dama ko topp, gis nga ci moom la Masaalikul Jinaan feeñe ak jéego yam ca dox bu Dakar. Sëñ Seydi Muxtaar gis na milliards yi mu doon dimbalee nit ñi ci gouvernement bi. Ba tey ci bi sëñ Seydi Muxtaar demee, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi yàlla na fi yàgg te wër lool te am ngërëmal Sëriñ Tuubaa yu baree bari, nga xam ni moom boo koy xool moom da ngay gën a yéemu sax moom. Waaw, nga xam ni Masaalikul Jinaan niñ ko tabaxee, ñaata milliards lañ tabaxee Masaalikul Jinaan, jumaa jooj nekk Dakar, biir Dakar ga nga nekk, gi ngeen nekk yéen Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim, Dakar googu nga xam ni du ngeen déplacé wu lu sori egg foofu. Waaw, mën cee def article yoo xam ni àdduna yëpp dañ koy gis. Bu dee lu baax moo leen ñor. Milliards yooyu dama leen di laaj ban naar moo ci dugal dërëmam, lu dul ñaq murid yi seeni fukki dërëm, ñaar dërëm ak yëpp. Ndax bañ na ko ba doomi Serigne Touba yi képp koo xam ni mës ngaa ñëw bëgg a yëkkati ay milliards yu bari bëgg a def benn liggéey dañ la koy gàntul, ndax dañ naan la taalibe yi dañ cee war a barkeelu. Waaw, fukki dërëm yi ak dërëm yi mooy def mbir mi. Loolu ñu naan xeebul yemul. Nga gis boo jógee Dakar ñëw ci université bi, nga xam ni xam-xam ci la ñëpp di rawante, ndax say ndaw boo leen formé ci xam-xam rek yaa ngi raw ñu bari. Milliards yi fa sëñ Muntaxa def fan la jóge? Loolu ci ñaq mu di nangoo jaamu yàlla, liggéey bu baax di indi ci yoonu yàlla rek nag, kenn forcé wu la, kenn neexalu la. Ay nit di ñëw di dajal ay milliards di bëgg gis sëñ bi mu taleen ci seen coobare yi bopp, te bu ñu gisul sëñ bi dañu am lu leen metti. Sëñ Muntaxa ñaata million la dimbalee gouvernement Sénégal ci Covid bi? Waxuma la gouvernement Sénégal moo ko mooy dimbale de, waaye sëñ Muntaxa ñaata million la dimbalee gouvernement Sénégal ci Covid bi? Ñaata million la dimbalee ñi amoon Covid yoral leen seeni kër? Sëñ Muntaxa rek nga mës a dégg mu ne bis sàngam pour ñi nga xam ne ñiy laaj ndimbal nañu ñëw. Waaw, ñaata famille la ñuy dundal, ñaata daara la ñuy dundal, mënoo koo xam, mënoo koo xam. Kon fa ba ci famille yi nga xam ne loru nañ ci événement yi fi amoon yëpp, millions yi sëñ Muntaxa joxe kenn fekk ko ci. Ba ci Turquie gi nga xam ne tremblement de terre dafa amoon, sëñ Muntaxa yónnee fa. Maroc noonu. Kon dama foog ne yu baax yi ngeen mën a wax bari na, yu baax yi ngeen mën a wax au lieu naan dafa am ay milliards yu jógee Qatar yi ñu xëpp ko waa Touba di leen corrompre ngeen ñu jàppale Ousmane Sonko, yaakaar naa wax ju yàqu la. Ndax loolu yaakaar naa wax sax boo koy wax dafay am fu mu tegu sax, maanaam xel mën koo nangu. Waaw, Xel mu bu fekkoon la waa Touba dañoo nekk dans le besoin sax ñu mën a wax, waaye koo xam ni yow ngoonu tey boo ne woon maanaam 10 milliards fi ma toog 10 milliards laa fi soxla, dina mat ba nit ñi di xëccoo bunt bi. Ku mel noonu nga koy askanale corrompu. Loolu yaakaar naa ne wax ju yàqu la. Kon li ma leen di wax rek, bu fekkee jëmmi intellectuel ngeen di woote, nit ñi nawlootuñ leen, ndax xaj na yéen a am njëg. Xam nga nit bu ñu amee njëg ñu jënd ko, dafay day foog ni ñëpp ni moom lañ mel. Waaw, day foog ni ñëpp ni moom lañ. Li ñuy wax nag ay fee la, ndax nit bu ñu leen toppee ci seeni mbir, nit ñi nelawuñ, defuñu, te ay borom xel ñoo leen di xool. Waaye dañ leen di waxaat rek, ngeen lem seen xalima te dañ ci. Bu ngeen mënta wax lu baax ci yoonu murit ngeen noppi, loolu kenn mën leen koo bañal, ngeen noppi maandu. Waaye fu ngeen njëkkatee seen xalima wala seeni wax rek, yéen a ngi bëgg indi jiixi jaaxa ci yoonu murit wala ci taalibe yi. Waaye loolu moom ba li olof di wax rek, bay waynu mbuus. Waaw, loolu sëriñ bi da koo liggéey bu yàgg yàgg yàgg, ndax xamoon na ne ñu mel ni yéen dinañ ñëw ci jamono di fi indi tuuma yu mel nii. Waaw, moo tax ñoo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, ñoo ngi santaat Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim bu baax a baax. Dara feesul suñ bët, ak taalibe dongo ñu ñor, xaalis ñoruñu. Bi may tëjee rek mooy dafa am benn xisa boo xam ni Sëriñ Tuubaa da cee jàngale ci njaareem. Dafa am ñaari naar yu ñëw seet si ko, sëriñ bi boole leen 20. Waaye naar yi wóolantuñ, ku nekk fas sa moroom ca sa kaal ak moroom. Ñu dugg biir njaareem di wecceeku, ñu wecceeku ba sonn amuñu weccet. Ñu del ci Sëriñ Tuubaa ne ko yow miy jox lii daal yaa ñu mën wecc. Sëriñ Tuubaa ne leen hakaza, samay taalibe nag dama leen nii laa leen def, dama leen boole lu ñu mënta séddoo. Waaw, dama leen boole lu ñu mënta séddoo. Waaw, kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax bi ñu Sëriñ Tuubaa tànnalee boppam, def ñu ay taalibe, ñu nekk taalibe yi Sëriñ Tuubaa, nangu ko, bëgg koo liggéeyal ci suñu coobare yi bopp, te bu ñu liggéeyal loowul ñu sëgg di jooy, kooku ñun la neex. Taalibe yépp loolu mën naa ko waxal taalibe yépp. Waaw, kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa.